Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla.
Nuyul àdduna, ñu ngi lay xaar, di la bàyyi xel, di la déglu.
Waaw, onze billah, bisimilah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñuy ñaari waajur, di sant ñi fi toog ñëpp, di sant tamit promoteur bi ak sama ménageur ak waa CNG. Maa am dafa am lu ma metti.
Lan moo la metti, jaay doole? Bul jooy nag, bul jooy, bul jooy.
Grand, man fi ma dëkk dafa metti quoi. Man Yëmbal laa dëkk. Bi may ñëw dama génn luye taxi ñëw fii. Te man Yëmbal fépp teewal naa leen fa, représenté leen fépp. Man Yëmbal moo ma gënal fépp. Li may wax nii sama biir xol moom la nekk. Barki Serigne Saliou Mbacke, bu ñu ma tegaloon àjjana, tegal ma Yëmbal, ma dem dëkk Yëmbal. Billaa walaay, kan man waa Yëmbal lay ñaan ñu génn jàppale ma si làmb ji. Promoteur bi maa ngi jégaluwaat, promoteur bi maa ngi jégaluwaat si tardement bi, di jégalu ñu fi nekk ñëpp. Xam nga dafa metti quoi, mais nag maa ngi sant Yàlla nag, comme Yàlla def na ba ma ñëw ba fekk signature bi. Yaakaaruma woon sax naa ko fekkee. Wax na ma heure bi, wax na ma lépp, mais pour ma fi ma dëkk, pour ma jóge fi ñëw fii moo metti.
Lan moo waral loolu? Embouteillage wala am lu la manqué, lu la yóbbu la, wala lan la?
Maanaam man ñi sonn si man dafa bari si sama koñ, ñi sonn si man dafa bari si sama koñ. Oto bi day ñëw taxaw lu yàgg, mais pour ma génn sama koñ problème la. Di wax ne góor a daf ma ji loo xamante ni dama ko koy fay quoi. Te balaa moo koy fay rek, incha Allah rabi, la 15. La 15 man maay tëj stade bi.
Yaa koy tëj gise fermé.
Incha Allahu rabi, la 15 man maa koy tëj.
May ma loolu. Xaadim Ngom, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa lay fay. Gannaaw baatu onze billahi mina sheytaan rajim, ñu ngi sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñoo ngi sant njabootu Serigne Touba yëpp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Di wax sama yaay fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sama papa maa ngi ko ñaan Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam. Di gërëm suma famille. Bon, di si wax sama grand frère Pape Ngom, mooy suñu taaw. Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax parce que combat bi sonn na si. Waaw, bu ma ko limee rek lim naa famille bi yëpp. Di lim di gërëm tamit ñi nga xamante ni bii dañoo sonn si man. Ku si mel ni suma kër si Père Baba. Waaw, Bougane mu ngi ne.
Ah, yaa ngi Pikine mbooloo.
Waaw, maa ngi Pikine mbooloo, waaw. Bougane a ngi ne, xam nga. Kaana Ous bi caa sama gars yi ma àndal ak ñi nga xam ñoo ngi mooy jàppale, ku si mel ni Pape Diouf, Pape Xarañ, gars yi xam nañ ko. Ba vraiment mu ngi sonn si combat bi. Gilles Maquette tam nekk Colobane, moo ngi sonn aussi si combat bi. Xam nga, ak ñi nekk sama ginnaaw yëpp di ma jàppale quoi, maa leen di sant, di leen gërëm.
Mais gars yi, li ñu bëgg a xam mooy Khadim Ngom kañ la gëj ci làmb? 2010 ans wala 5 ans la?
Non, man nag Europe 8 ans laa fa def quoi.
8 ans nga def Europe. Kon toog nga 8 ans yoo xam te ni bëre woo.
Waaw.
Tey nga tourné retour ñëw duggaat ci làmb. La moo la poussé waat ba nga dugg ci làmb? Li sa grand frère di wane ci biir làmb moo tax, wala da nga jàpp ne da nga am cër ci biir làmb loo war a jël ci waat?
Bon, sama retour nag, suma grand frère Pape Ngom, bon, moom woo ne ma naa ñëw seet si famille bi, ma ñëw. Bon, mu ne ma doo dellu, da ngay bëre quoi. Waaw, loolu mu ngi doon.
Mais nga ñëw sa retour war a am loo war a waat, jël Jaay Doole ni nga ko gisee nii, xam nga ko?
Non, maa ngi koy soog a xam nii si signature bi ñu mujjee daje.
Waaw, mais loolu baa nekkul erreur jël ku nga xamante ne bi xamoo ko?
Non, nekk erreur parce que man combattant la. Waaw, combattant la.
La 15 lan la ñuy xaar sa diggante ak Jaay Doole?
Le 15, incha Allah, ku ñëw làmb ja di nga kontaan ci man. Bu soobee Yàlla di nga kontaan ci man, waaw.
Ci lan? Ci mbooloo, ci fecc, ci bëre?
Ci xeex, bëree, foo laay waxee.
Ci xeex, ci bëre.
Waaw.
Ñeme nga xeex ak Jaay Doole bi?
Yow ay ree ko def.
Damay laaj rek, damay laajte rek.
Waaw, bàyyil ba le jour si nga xool. Waaw.
La 15 nee na foo nekk da la fay fekk.
Sax muy xeex ak man, kii fitam may ko muy xeex ak man, kii dafa réer.
Ak fi mu jaar ci làmb.
Non, c'est que kii man benn problème rek la ma def. Lenn kase.
Muy lan? Xoolal caméra yi.
Benn problème rek la ma def.
Muy lan?
Ñun bëri dañuy ñaan Yàlla dem Europe liggéeyi ji, bàyyi làmb ndax méttitu làmb. Est-ce que yaa may dégg? Xam nga làmb dafa métti. Ñun dañuy dëkk si famille bu métti. Ñuy ñaan Yàlla bàyyi làmb, dimbali suñu waa famille si ñàkk na ma. Fii laa koy waxee. Mais kii kenn sasu ko dara. Luñ ko sas? Eumeu Sène am na xaalis, Pape Ngom am na xaalis, luñ ko sas? Sasuñu ko lenn. Mu ni ñukk fa mu jógee ñëw fii dugg si làmb ji, fekk nag booy bu soxla.
Mais est-ce que nekkul daa xool booy xam ne booy maa leen mën?
Kan la mën?
Comme ça genre gi.
Waaye yow kii wàllam wéy na. Xam nga gaynde gu màgget gi ñuy wax Balla Gaye waruñu ko wax, kii lañ war a wax gaynde gu màgget. Xam nga lu tax ñu war ko wax gaynde gu màgget? An bu njëkkoon ba ma nekkee xale dama fa daan dem di fay 1000 francs pour seetaan. Waaw, am na gaynde yoo xam instant yi boo demee an xoola dañ leen di tekki bàyyi leen noonu parce que mënatuñ dara. Kii noonu la mel.
Kon da nga jàpp ne kii kon.
Kii maay puus, maay paas, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Du ma ko tontu, am nga gémmiñ.
Lenn naa la ko xamal. Jour si.
Xarit, amoo dara loo may xamal. Chaque jour ma wax la ko.
Booy taxawal rek.
Di yow yaa may wax fi may Loxo ma neex laay taxaw.
taxawal rek.
Du loxo jóg.
Du ma la manqué de respect, du ma la laal, mais fii moom fu ma neex laa fi taxaw. Du sa titre foncier.
Non, bàyyi man waxuma yow ci la wax.
Man maay wax ak.
Jour combat bi damay ragal gaañ ko quoi. Damay ragal gaañ ko. Billaay wallaay, jour combat bi. Na ñëw dëggal boppam rek.
Nee na nga dëggal sa bopp.
Dóor ngay daanu nga naan damay lagar gaañ ko. Yow ku ñuy dóor ngay daanu nooy gaañee? Kii bu arbitre nee prip du ma xaar sax ay liw ak laa, dama koy duma moom. Xam nga nee na xeex la mën. Barke Serigne Saliou Mbacke damay xeex ak moom, ma waxaat ko ko encore une fois, Khadim Ngom damay xeex ak yow. Su ma tojee sama nen damay dal sa kaw, su ma la réguler benn pas Yàlla bu ma ñibbi yëmbal.
Kii li muy wax dëggul si moom, du ko def.
Yow li ngay wax nii mooy waxi.
Yow sa tontu mu ngi lay xaar ci géew bi.
Nga ne ma lan?
Sa tontu mu ngi lay xaar ci géew bi.
Yow sama tontu yow yaa ma koy jox parce que du man ak yow. Damay jël li ma am dem sama yoon.
Si combat bi.
Khadim Ngom je taak sa koñ et sa gañ toj nañ xuus bi, yow yaa may téye chaque jour dama la koy wax.
Aca wooteel, wooteel, wool waate yombal.
Tey mbooloo mi yëpp ñoo ngi dégg, ah dégg ngeen lu mu wax. Nañu xool suuru combat bi, ñu xool lu muy demee.
Mbooloo mi bëriwuñ, man ak yow ñun ñaar ñooy bëre. Man li may wax dama si dellu Arène bi dañ koy tëj.
waa jaay kaay, jaay kaay. Jaay arrière, jaay ñëw, jaay ñëw.
Xam nga lan laay ñaan sax arène bi? Maanaam sécurité yi nañ ko gën a duy, ñu gën a bëri, nga xamante ne arène nationale fi ñu war a teg barrière ay buum lañ koy teg ba mu fees dell, man ak moom si biir géew bi.
Aca wooteel.
Day am looy wax. Ñaanu ma la, saraxu ma la, yan wàllu ma la, barki Serigne Saliou Mbacke li moom dama koy jël si te du yow yaa may teree dem. Khadim Ngom dafa am lu ma bàyyi ginnaaw si làmb. Man dafa am lu ma soxla de, du man ak yow de. Dafa am loo xamante ne dañ maa fekk si làmb, damay wax ba pare, dafa am ñoo xamante ne dañ ma fekk si làmb bëgg ma fi bàyyi te loolu du ma ko nangu. Làmb dama ko doon def affaire caaxaan, mais làmb du affaire caaxaan.